Cissé. Loolu moom, xam nga, italien yi dafa am benn baat bu ñuy wax sognare non costa niente.
Mooy lan?
Maanaam toog di gént doo ci fay dara. Maam sénégalais foofu lañ toll ak Ousmane Sonko. Maam sénégalais yi ko gëm, maam yi jàpp ni maam Ousmane Sonko dina sensé dara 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 ci seen dund, ñooñu la italien yi di waxal. Parce que cin bu naree neex, bu baxee xeeñ.
Xeeñagul jamono ji.
Non, mais munul xeeñ parce que bi ci njëkk, barki démb le 8 bi passé, moom Ousmane Sonko moom moo taxaw ni am na benn ministre ci seen gouvernement boo xam dañ ko jiiñ luubal. Mais gouvernement boo xamante ni ñaar yi benn am na ci moom, soit benn fenkat mi ngi ci seen biir, wala benn sàcc mi ngi ci seen biir. Ci kaw waxi Ousmane Sonko, soit ki mu jiiñ, bu dee lim ko jiiñ dëgg la, sàcc la, sàcc na alalu réew mi ca war na ko delloo si. Bu dee du dëgg, moom day fen. Léegi nag boobu gouvernement, ku ci yaakaar maanaam mu changé sa dund, fan nga jëm? Beneen bi ci topp, maa ngi koy déglu ci wax yi mon frère Sylva ci li xew fan yi pour ñi nga xam ne daanaka dañuy saaga président bi. Man damay wax ni président yéenewuma ko benn côté, mais beneen bi ci topp yéene naa ko ko, parce que yow mu la nekk président de la République, lépp luy dox ci réew mi ci sa loxo la nekk. Benn soi-disant sagaru nit bu tekkiwul dara toog ci télé di la wax lu ko neex nga di ko dégg. Xam nga, bu doon da nga daw ba bitim réew nga di ko fa waxee sax, mën nañ kii, mais la garabu garabu la mi ngi fii ci dëkk bi, ñëpp di jàkkaarloog moom. Ci biir waxam, waa ji ni ko président, mu ne ko waxuma président, Jomaay laay wax, suba doo fanaan sa kër, dama lay jàpp ñaf la ci kaso bi.
Déet waay.
Diggante bi la procureur di entendre ñu naan jàpp nañ ko, jàpp ñu ko, boo paree kee dugg ngay fanaane. Président Bougane, lu mu def bañ jàppoon ko?
Faut savoir respecter l'institution.
Yaa ngi dégg lu mu def? Parce que kooku dafa waroon a yar ay moromam yépp. Mais bu fekkente ni moom moo toog ci télé di ko def, dara fekku ko ci, mais ñi ne ci réseaux sociaux yi mën nañ koo def, lan moo leen ciy fekk? Mais Badara Gadiaga, lu mu def lu tax ñu jàpp ko? Abdou Nguer, lu mu wax lu tax ñu jàpp ko? Pourtant ñoom seen beneen moroomu politicien lañ doon tontu, ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Jàpp ci Moustapha Diakhaté, jàpp ci kii nag, président de la République la taxaw di ko wax n'importe quoi, président jéemu ko lijjanti. Mais loolu man damay dem ba ci biir ma ne opposition bi nañu yeewu quoi, parce que ñii dañuy teg deal. Xam nga teg deal bi mooy lan? Ñoom ñi ngi wax dañu am problème, mais man seen problème yii gëmuma ko. Na opposition bi yeewu, bañ gaa yi jaar ci seen kaw. Man la ma gëm ni dem nañ ba seen 54% yi ñu amoon. Leer na leen ni fi mu toll nii ñi ngi ci côté 20, entre 20 25%. Ci waa ji moom Ousmane Sonko moom munu moom day wàññeeku, mais amul kenn kenn ku muy xëy ku responsable da la wax naan la kaay jàppale ma, ngay dem di ko jàppale. Jomaay nag peut-être mën na xëcc. Léegi Jomaay day ñëw ci opposition bi di jël, mais demee bu ñu xëyee genn wàllu opposition bi dem ànd ak Jomaay, ñoom coalition Jomaay nekk fii, comme coalition APTE nekk fii, ñu dem ba 2029 ñu ne bon, waxtaan nañ ba déggoo, dañuy ànd. Léegi fekk opposition bi yëpp ñu ngi concentré woon ci Jomaay pour xeex ak waa ji. Léegi fan lañ jëm? Opposition bi nañu yeewu. Man ñaar ñii, li ñuy wax rek, Siti ak Ngaana lañ xàmmewuma ci kenn. Ñoom ñaar nañ leen fi toog xool leen, parce que il faut ñu respecter li nga xamante ni moom lañ fi tege ba 2029. Bu 2029 ñoom ñëpp ñu abal ñu. Parce que du ñoom ñooy avancer réew mi. Du ñoom ñooy tax réew mi jóge fii mu nekk. Parce que yow yaa ngi nekk ci ay problème ba problème mu gerte gi. Gis nañ problème yi ci nekk yëpp. Premier ministre barki dem jël jet privé dem Abu Dhabi, ba léegi waxuñu lan la fa wuti woon. Son président Assemblée nationale nee na xaalis dafa wuti woon, ba léegi ñun gisuñu xaalis, dégguñu xaalis, parce que loi de finance bi moom jàll na biir assemblée, te moom moo ko waxoon, mooy président ba toog foofu, te dégguñu fenn fu nekk waa ji indaale na xaalis, dugal nañ ko ci loi de finance bi. Mais loolu kon kan ngay gëm?
Mënuñu continuer ci loolu. Beneen bi ci topp nag, ñuy ma profité ci rek di wax procureur de la République nañu dimbale rek ngir Yàlla, non, procureur général, bàyyi Badara Gadiaga mu ñibbi. Ca tamit li ñu ko bëgg a def.
Sax lañu
Merci beaucoup. Kon naa bàyyi ba ñu egg ci quoi.
Le temps que rek ñu joxe li nga xam ne ñu ngi ko am comme information, mooy baisse bi ñuy annoncé sur le prix du carburant. On avait parlé de day entrer en vigueur à partir de 18 heures, mais selon information yi nga xam ne moom la ñuy jot, Ndiaye, am na ku ma envoyé léegi benn image boo xam ne mu ngi ko capturé ci pompe bi, le prix reste intact alors que ça devait entrer en vigueur depuis 18 heures. Une baisse aussi bien ci gasoil bi ak ci essence bi, c'est pas encore en tout cas effective ci li nga xam ne mooy sur le terrain. Alors buñ poursuivre, yeggale li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, Oumar Boubacar wala Mouhamed Cissé wax na ko léegi, mooy la libération de ñi nga xam ne dañ leen teg loxo, ku mel ni Badara Gadiaga. Gis nay li nga xam ne mooy chambre d'accusation mu maintenir décision bi nga xam ne moom le doyen des juges jëloon ci accordel ko une liberté provisoire avec port de bracelet électronique. Le dernier mot fi mu nekk nii revient au procureur.
Waaw, le dernier mot revient au procureur. Peut-être ma am lu ma sànni tuuti rek par rapport ak les doole bi nga xam ne ni yokkal nañ ko premier ministre. Ndax xam nga tey jii yokkal nañ ko doole de telle sorte que mën na recruter ay chargés de mission de manière illimitée, ba pare recruter ay conseillers, ba pare aussi les marchés ont été centralisés au niveau de la primature. Léegi loolu problème principal, problème bu mu nar a indi mooy lourdeur administrative d'abord. Parce que tey jii bu fekkee ni marché yëpp da nga bëgg a jël centraliser ko primature, ministère yeeg direction yi, maanaam marché yu ñuy passé yëpp nga bëgg ko centraliser primature, loolu lu muy indi lu dul lourdeur administrative? Te loolu dafa nar a impacter négativement sur les PME, les PMI, en tout cas beaucoup de sociétés yi nga xam ni, parce que boo xoolee, État, c'est le premier pourvoyeur de marché. Boo xoolee fii au Sénégal, ndax ñu ci bëri ci commande publique bi la ñuy yaakaar pour mën a doxal seen entreprise. Te loolu noonu yëpp lu ko indi mooy tey jii da nga bëgg a jiite réew mi, mais daanaka wóoluwoo kenn. Yow lépp da nga jàpp ni yow yaa ko war a saytul sa bopp. Léegi nag bu fekkee ni bëgg nga saytul lépp sa bopp te yow tu n'as pas les outils, tu n'as pas les qualifications requises pour mën a xam lépp, tu as besoin woo benn monsieur Diong, woo keneen ak keneen boo xam ne am na leneen loo xam ne ni jàng na ko pour peut-être dimbali la par rapport ak liggéey boobu. Donc par rapport ak li nga xam ne nii moom mooy les libertés. Bon, loolu moom jàpp naa ni xam nga sànq moo ngi doon wax waxu trahison de Pastef. Bokk na ci trahison yoo xam ne nii Pastef da ko trahir ñi nga xam ne ni mooy le peuple sénégalais, parce que balaa ñoo ñëw, ñoom xamoon nañ lu ñu doon wax par rapport ak offense au chef de l'État, par rapport ak diffusion de fausses nouvelles, par rapport ak trouble à l'ordre public, muy article 80, article 255, 254, lu ñu ci doon wax, ak tamit doole bi nga xam ne nii procureur am na ko pour maintenir nit ki en prison, daanaka ñu condamné la te condamné wuñu la. Parce que tey c'est le juge qui doit condamner, juge bi moom moo war a àtte, mais ki nga xam ne ni mooy procureur am na doole boo xam ne nii tey bu ko neexee tey mën na la maintenir en prison 6 mois, 7 mois, un an, ça dépend. Mën nga dem ba ci biir ñu nga war a génn, def nga 6 mois prison, mu defal la réquisitoire supplétif ne damay topp beneen affaire. Da ngay xool dans le cas du dossier de Abdou Nguer. Abdou Nguer, lan lañ ko doon toppee? Diffusion de fausses nouvelles. Mais finalement lan lañ ko condamné? Muy offense au chef.